Dikkati naa fi réew mi tollu day clignotant yaa ngay clignoté, ña nga naan xuy xapp xuy xapp. Walf Quotidien naan man diir xanaa xonq la. Dégradation bu note souveraine bu Sénégal, PIB ba daal di nërmeelu ne ngalañ, bor yi daal di yokk ba maar day taal yi. Yéen kaay bi naan man clignotant yaa ngay xuy xapp de, waaye bi yoon moom xonq ba lay maye cur. Waxtu waaw, yéen kaay bi naan man tension, ndax Sénégal daal moom état bi mobilisé na 364 ci ay milliards ci marché domestique ba. Tribune yéen kaay naan man ca googu temps, maanaam waxtu woowu daal ngir mu simple, gannaaw attaque yi nga xam ne am na ci ñu jëmale ko ci président Diomaye, moom Bougar Diouf bu Diomaye président ma ngay tuumaal Ousmane Sonko ne dafa bëgg a jël nguur gi ci boppam, nguufaan ci jël pouvoir yépp daal di jël bi jëlaa ñoo ñebbe ak i moo. Yéen kaay bi dee média bi naan maan Bougar mooy wax de, ma nga naan Sénégal dafa am ab problème d'autorité, su nekkee ni président Diomaye mënta gouverner na ko bàyyi mu doxal. Kàddu yooyee tax nañu salfaañe ko, takkal ko ay bagage am, ne ko génnal groupe WhatsApp bu allié yu Diomaye ya, dàq nañ ko. Yéen kaay bi naan maan Aïda Mbodj moo jël dogaluk dàq ko, sukkandiku ci article 4 bu charte bu coalition Diomaye bi nga xam ne dafay tere ña bokk ca boobule coalition ñu yàq deru boobule coalition, salfaañe ko ñaabar ñaabareeg moom tabal géej. Le Quotidien naan man en tout cas jubóo national am na, ouverture politique am na. Diomaye nag jàkkaarloo ak barrière Pastef base ba ci boppam. Yéen kaay bi naan man ña ngay wax ba tey de nuppeeguñu. Les Échos yéen kaay naan man en tout cas militant yi ña ngay artu président Diomaye naan contention. 51 yu Ousmane Sonko lan doon feete ni ki démb ca cité kër góor gi, waaye seeni kàddu démb mooy seeni kàddu tey. Sonko, Sonko képp ma ni la mooy seen leader, moom la ñuy déglu te fam leen joxoñ foofee la ñuy jaar, amul lam-laamee, amul layam layami. Ña nga naan leen mani la noonu démb bu nu nangoo tey seen pexe jubul. Tension, moytu leen ñi nga xam ne ay bukki lanu sàngoo deru bay, tey jii di ñaabar ñaabari seen ginnaaw, di daw seen ginnaaw, di raay mbelleeg, di leen neexal. Bëgguñu lu baax, dañoo bëgg tas lu baax lii. Tension.